3400 prisonniers pour 50 chambres. Nuyu naa leen. Tey nag damay ñëw alerter par rapport ak li xew Rebeuss, mais aussi woo Sénégalais yi ci solidarité. Tey ñun ñëpp xam nañu ne tey prison bu Rebeuss bi ñu koy defar, liñ fa prévoiroon matul sax 1000 personnes, ñee ngi naan 800 personnes. Tey ñi ngi toll ci 3400 prisonniers, donte ne ci diggante bi am na ay chambre yoo xamante ni nii dolliwaat nañu ko fa, mais teewul la situation est extrêmement grave, parce que man dama ci def ay gëstu. Mais avant loolu, tey ñun ñëpp xam nañ ne ni détenu yi di dundee donc dafa metti ci biir kaso yi, rawatina weeru koor gi. Tey ñun bi ñu fay nekk, malgré ay détenus politiques lañ woon, malgré am nañu soutien de beaucoup de Sénégalais yoo xam ñoo nekkoon ci biti, di ñu dugalal ay lekk, di ñu dugalal ay naan, di ñu dugalal xaalis. Mais tey boo jëlee ci 3400 prisonniers yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Rebeuss, mën nga ne plus de 2500 yépp amuñu moyen, amuñu kenn ku leen di jàppale, amuñu sax kuy xëy di leen dugalal benn mburu bi gën a ndaw. Ci loolu tey administration bi amuñu doole bu toll ni heure bu ñu xëyee joxe pain ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam détenu yi, maanaam chambre bu nekk ñu dugal fa ñaata pain moo fa war a dugg, parce que dañuy calcul par rapport ak nombre de personnes yi nekk ci biir chambre bi. Bu fekkee 200 personnes ñoo fa nekk, ñu dugal fa 200 pain. Bu fekkee ne 100 personnes ñoo fa nekk, ñu dugal fa 100 pain. Mais amuñu doolewu di ko fa defal dugal suba si, aussi di ko fa dugal ngoon gi pour ñi nga xam ne dañu wooroon, parce que du ñëpp ay woor. Tey ki nga xamante nii amul moyen, amul ku ko dugalal ndogu, dafay obligé si pain yu ndaw yooyu nga xam ne mburu 10 dërëm lay doon, moom lañ leen dugalal si suba si, moom lay obligé mu denc ko ba ngoon jot ngir mu mën ko ndogoo. Souvent dafay wow, te souvent dafay nekk ay pain yoo xamante ne nii dañ koy diw chocolat, parce que am na ñoo xam ne si boutique bi dañuy dem pour jënd seen omelette, donte ne du ñëpp am moyen pour def loolu noonu. Tey ñooñu noonu, bépp Sénégalais, moo xam nga am fa mbokk, moo xam amoo fa mbokk, moo xam donc xamoo fa kenn, mais jàppal ne bu fekkee dem nga jël sa benn 500 francs, nga dem jënd si 2 kilo mburu sax, nga dugal ko si biir prisonnier bi ngir jox ko détenu yi, jàpp ne loolu fayu Yàlla gi nga si am dara gënu ko kawe. Parce que nag bokk na si jaamu Yàlla yi gën a kawe mooy nga jël lekk nga jox ko nit mu lekk ko, surtout koo xamante ni nii dafa xiif suba ba ngoon jot, rawatina nag mu wooroon donc ngir jëm Yàlla. Moo tax ñooñu noonu may wax Sénégalais yi ne leen nañu leen jàppale si ay ndogu, lépp lu waay man ngir mën ko def ngir ñoom. Moo xam nga yor tàndarma, moo xam nga jënd suukar, moo xam nga jënd Nescafé, moo xam nga jënd pain, nga dugalal leen ko lillaahi wa rasuuli. Bu ko defee ñoom ñu mën ci jëfandikoo durant Ramadan bi, parce que nag ñi nekk ci bitti rek yenn saa yi day metti, rawatina nag koo xamante ni nii dañ ko tëj ci benn bërëb, amul li nga xam moom mooy liberté wu pour dem liggéey, pour mën a jëndal boppam. Mais autorité sénégalais yi, il faut ñu taxaw si par rapport ak lu mel ni prison bu Rebeuss. Prison bu Rebeuss, bu fekkee ne taxawuñ ci nañ ci war a taxawee, mën na nekk bombe à retardement. Parce que imagine leen benn néeg foo xamante ni nii 12 mètres sur 6 la, ñu dugal fa plus de 200 personnes, parce que man dund naa ko, moo tax ma xam ko. Paquetage bi ni muy demee, maanaam mooy façon bi ñuy tëddee, képp koo xam ne mosoo fa dem, pour ñu expliquer ko, pour nga comprendre ko sax, donc lu jafe-jafe lay doon, tellement que c'est inhumain li nga xam ne moo xew Rebeuss. Moo tax il faut ñu baral jéego yi, tabax yeneen prisonniers, yeneen prison yu bees ngir mën fa yóbbu ñenn ñi. Mais aussi même prison bu Rebeuss sax, man dama bokk si ñi nga xam dañu gëm ne dañ ko waroon a màbbal, parce que fi mu nekk baaxul. Moo tax wax dëgg Yàlla maa ngi woowaat Sénégalais yi, lépp lu waay am pour mën ko jàppalee prisonniers yi, na ko def. Jërul nga koy jaarale ci kenn. Bu fekkee bu la neexee nga togg si ay ndogu yu bari, moo xam lu mu mën di doon nag, moo xam da ngay jënd mburu nga diw si beurre wala nga diw si chocolat, nga def ko si ay saako, nga dem yóbbul ko détenu yi, jàppale leen ko te Yàlla rekk tax. Bu ko defee ñoom ñu mën a ndogu comme seen morom yépp ni ñuy ndogoo si bitti, parce que ñoom kat ay jaamu Yàlla lañ, ñoom kat ay jaamukatu Yàlla lañ. Rebeuss kat la fa am mooy kuréel, sikar, xadara, dem juma, donc ak wàcc ay kaamil. Kon ñooñu noonu ñu mat a jàppale lañ. Maa ngi woo askan bi, lu leen waay mën a jàppale nga jàppale leen ko te def ko te Yàlla rekk tax. Fu waay mën a nekk ak prison bu mu gën a jege ci Sénégal, parce que 37 prison ñoo fa nekk, lépp loo am pour mën leen a jàppale, def ko te Yàlla rekk tax, parce que soxla nañ ko te ay nit yu baax ñoo fa nekk.